Jërë ngeen jëf yéen ñi safoolee Talibé Sonko TV di fi toppee lépp loo xam ne rek moo di xibaar. Dañu koy door rek xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu di rek Bassirou Diop, ancien militaire et membre de la sécurité de Barthélémy Dias, est décédé ce matin hôpital régional de Saint-Louis. Moom mi ab benn malade boo xam daal na koy tëraloon, mu di feebar, di Bassirou Diop, nekkoon ancien militaire waaye itam bokkoon ci membre yi nga xam ne ñoo daan sécuriser ki nga xam ne moo di Barthélémy Toye Dias. Mu mel ni rek moom mi kon dafa daal di wàññeeku ginnaaw ab malade bu ko tëraloon foofee ci l'hôpital principal bu Saint-Louis. Moom mi di Bassirou Diop, mu nekk nag loo xam ne naqar ak tiis la wàcc ci Barthélémy mi nga xam ne niki démb rek lañ ko daal di raje ci li nga xam ne moo di élection yi le li nga xam ne rek moo di député, maanaam daal lañ ko daal di raje, nga xam ne nekkatul député benn yoon, mu tekki ndombal tànkam ginnaaw rek procès moom ak ki nga xam ne moo di Ndiaga Diop. Kon moom mi daal dinay ñàkk ab garde corps moom Barthélémy Dias, ñu ko koy jàll di ko jàlle Sénégal. Ba tey itam ci naqar ak tiis rek wàcc jëm ci waa Touba, rawatina Mbacké, mu di campagne boobu ngeen déggoon mu amoon ca diggante Mbacké, mu mel ni rek foofee ci yoonu Daaru Nahim rek mu di soog ba fa amoon, mu mel ni rek ñetteelu personne boo xam ne rek dal na cay faatu. Moom mi le moom mi kon rek bokk na ci ñi nga xam ne rek dañoo dal di faatu ca boobule soog, ginnaaw rek bi nga xam ne daal na tëdd ci l'hôpital lu yàgg rek. Jamono ji ni ki démb la daal di wuy ji boromam. Moom mi le bokkoon nag ci ñi nga xam ne rek ñoo àndoon ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké doon campagne di wër région yi fasantikoo yi rek ngir waajal élection législative. Mel ni rek Yàlla borom bi daal boolewu leen ca jamono ji. Kon moom rek rob nañ ko ni ki démb, di ko ñaanal Yàlla njéggaluk Yàlla ak yërmandeem, di ko jàlle Sénégal waaye itam di ko jàlle ay mbokkam. Moom mi le di ñaan Yàlla yërëm ko te jéggal ko, xaare ko aljanna ginnaaw bi mu fi daal di bàyyi ko. Jërë ngeen jëf.